Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen bii di Diassigui TV avec seen mbokk Khalil, moom mi nga xam ne moo leen di présenté Actu Sport fii si Diassigui TV. D'abord dañuy masaw liir yi ñu jot a perdre fële ci hôpitalu Abdou Aziz Dabakh de Tivaouane, di masaw seen waajur bu baax a baax. Liir, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Tey dañuy ñëw ak yéen 26 jours yi nga xam ni Aliou Cissé El Tactico choisir na ko pour ñi nga xam ne ñoo war a jongante ñaari match yi ñu war a jongante. Bu njëkk bi 4 juin la fële ci stade Diamniadio bu Maître Abdoulaye Wade. Bi si des fële ci Rwanda la ñuy dem jongante ak Rwanda. Bi stop mu ngi nekk ci fële ci Rwanda, ñu nag les Guêpes du Rwanda 3 jours après. Kii di sélectionneur bi di Aliou Cissé jot naa publier liste yi. Moom sax jot a def conférence de presse ndax deuil national bi amoon, waaye da ko siiwal ci Fédération sénégalaise de football bi, ci la ko siiwalee. Mais mën nañ noter ay retour. Gardien bii di Alfred Gomis bu ren moom ñëwaat na ndax rassemblement bi passé ñëwul. Seny Dieng moom tamit ñëw na, mi football fële ci Queens Park Angleterre, moom tamit rassemblement bi passé ñëwul. Ci absent yi mën na noter Cheikh Bamba Dieng out, mi football fële ci Marseille, moom dafa gaañoo ci cuisse bi moo tax ñëwul. Moom moo nekkoon révélation CAN 2022 bi ci équipe bu Sénégal bi. Bouna Sarr, latéral droite bu Bayern, moom tamit dafa gaañu, ñëwul. Mame Baba Thiam moom tamit dafa football fële ci Turquie, équipe bu naan Kayserispor, moom tamit dafa blessé. Bu ñëwee ci ñu bees ñi ñëw, mën nañ wax ci Iliman Ndiaye, 22 ans la, mu ngi football fële ci Sheffield United, D2 Angleterre fa lay football. Demba Seck tamit moom tamit ku bees la, 21 ans la am, ailier la, moom polyvalent la, day football côté droite, di football côté gauche, nekk fële ci Torino, Serie A italienne. Mën na noter tamit Kambagu Alpha Dionkou, 20 ans la, moom xale la, nekk fële ci Barça B, moom moo jël place bu Bouna Sarr. Moom njëkkoon nañ ko sélectionné sunu double confrontation bi ñu amoon en 2020 contre Guinée-Bissau. Match boobu jotoon nañ ko convoqué, mais jotul woon a joué ñaari match yëpp. Fële la nekkoon ci Mallorca, Mallorca lañ ko njëkk a formé. Ba mu jógee ci Mallorca ci la rejoindre les jeunes de City, mu def fa 3 at ak xaaj. Ba mu jógee foofu mu daal di signé Grenade, def fa 4 ans. Après ci leen ko prêté San Fernando, troisième division espagnole. Équipe boobu na fa joué 14 matchs. Ba mu fa jógee ci la dem Barça, ndax jamono jooju Barça dafa soxla woon latéral, ñoom ci leen ko jël. Jot naa football Barça ba 15 matchs, def benn passe décisive. Alpha Dionkou tamit ñëpp xam na ni jot naa football ci U20 yi en 2019, coupe du monde 2019, jot naa football ci U20 yi. Demoon nañ sa ba quart de finale, Corée du Sud moo leen éliminé woon ban defee 3-3 ci match bi. Bu demee tiro bi ci la leen Corée du Sud éliminé 3 à 2, 3 bal ci 2. Bu ñu duggee foofu dañuy dem Europe, wax ci final bu neex bi amoon fële ci Stade de France ci diggante Real Madrid ak Liverpool bu Sadio Mané, nekkoon jongante bu neex a neex. Ci match bi nag joué jot nañoo joué match bu neex, ndax ci première mi-temps bi waa Liverpool ñoo dominé waa Real yi, mais mënuñoo dugal. Ci la waa Real ñoom tamit daal di fexe ba maintenir score bi, daal di def 0-0, dem ñu dem ci mi-temps yi. Ba demee ci vestiaire yi nopparu, naanaat tuuti ndox ba dellusiwaat, ci la waa Real ñoom tamit profité daal di fubal, daal di am benn bii. Seen joueur bii di Vinicius Junior moo ko dugal, dëkk fële ci Brésil, moom moo tax Real remporté 14e Ligue des Champions. Kon sunu joueur bii di Sadio Mané ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax, ni ko le meilleur reste à venir, te aussi mu def choix boo xam ne moo gën ci moom pour ëllëg mu mën a dawaat bu baax a baax Ballon d'Or bi. Kon mbokk internet bu Diassigui TV, tey lii la leen indiloon ci seen Actu Sport avec seen mbokk Khalil, di leen jox dig daje ci beneen numéro fii ci Diassigui TV. Diassigui TV, la chaîne de l'avenir.